Niñ koy defee rek saa su ne, Monday ba Friday, 12 ba 1 o'clock, ñu fay am waxtaan yi nga xam ne askan wi soxla nañ ko, waaye di bàyyi xel ñi nga xam ne ñu ngi feebar tëdd si këri lopitaan yi, di leen ñaanal Yàlla buur bi may leen wér ak kàttan ñu mën a def seen soxla. Waaye di jaajëfal tamit ñi nga xam ne dañ leen di faral di dalal fii ak ñi nga xam ne dañuy faral di gunge si jotaayi keppaar gi. Waaye tey nag di amaan mbégte beneen yoon, ndik last time ñëwoon nañ fi wax si li nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne mooy dal yenn xale yi, ñu xamee ko si spinal bifida. Su ko defee rek dinañ fi am ki nga xam ne nag mooy yaayi Modou Lamine Keita, mi nga xam ne moom moo waral foundation boobu noonu, Lamin Keita's Hope. Su ko defee rek moom it tamit mu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy ML di ML Heart Foundation wala boog, waaw, di PRO bi. Waaye dama bàyyi ML mu dal di nuyu, su ko defee rek ñu dalal Fatou.
Waaw, jërëjëf Masire, kontaan naa si teewaay bi ni. Maa ngi sant di gërëm waa ITV yëpp, since the director, from the director to the last person in the si TV fii nii. Yaa te once again dañ ñëw fii nii tam pour wax suñ agenda bi moo nekk Lamin Keita's Hope bi, naka lañ ñuy jàppale xale yi ñu am feebar spinal bifida bi ak hydrocephalus bi. Te nag dama ñëw ak fii nii gan bu rëy koo xam ne moo nekk CEO of Lamin Keita's Hope bi, Lady Fatou Jobe Keita bi. Yeah, so welcome, Fatou Jobe.
Fatou Jobe, welcome. Ñu ngi la dalal si waxtaan bi. Jëlal sa mic bi.
Jërëjëf Masire, and jërë ngeen jëf Eye Africa TV, Modou Lamine PRO ak ñëpp ñu nekk fii nii ak ñu taxaw si TV bi. Jërë ngeen jëf pour invite ñu fii nii pour ñu mun a am plateforme bi, then ñu mun a advocate and jàngal nit yi tam luy spinal bifida and hydrocephalus.
Ok.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kooku mooy Fatou Jobe mi nga xam ne moom mooy yaayi Lamin Keita, muy Lamin Keita's Hope Foundation boobu nga xam ne muy mbootaay bañ sos pour dimbali xale yi nga xam ne ñu ngi amee feebar yooyu. Xam naa dinañ leen won netaal yi nga xam ne mooy xale yi nga xam ne am nañ feebar bi. Waaye su ko defee rek, moom mi nga xam ne dunda na ko, ndik last time bi ML ñëwoon nga fi, ñu ngi doon wax si feebar bi. Waxoon nañ si lu am solo, waaye ñu ne nettali si làmmiñi boromam. Waaw, moom mi nga xam ne nag moom jaar na si, am na si experience, xam naa dina baax mu share experience am ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, parce que dina bari ñi nga xam ne am na ñu ngi dundal situation boobu noonu te xamuñ naka la ñoo def wala lan moo ko waral. Dinañ wax tamit si seen oncoming launching bi nga xam ne tamit mu ngi yéen a ngi ko waajal. Waaye Fatou rek, ñu bàyyi la rek nga wax ñu tuuti rek sa experience.
Jërëjëf Masire Waati. Balaa maa commencé, ma tàngum suma team bu nekk Gambia fii nii. They have done so well. Pare di jërëjëfal suma jëkkër, moom ma jiital pour ma ñëw fii nii. It's not easy, wante mu ngi toppatoo xale si gannaaw. Maa ngi ko gërëm di sant si jàppaay bu ma always supportive. Spinal bifida li nga xam ne la, fortunately, soo nekkee in Europe, dañ dee def ultrasound bi nga xam ne dinañ gis at 18 weeks, around 18 to 20 weeks. Dinañ xam baby bi nu mel. Dafa normal, dafa ñëw ak, you know, a bad defect or anything. So 18 weeks, ñun at least am nañ chance boobu.
18 weeks of pregnancy.
Of pregnancy. Bu ma ëmbee 18 weeks, wax nañ ñu ne dafa judduwaale ak spinal bifida. Loolu easy wut, wante at least prepare nañu lu ñu war a def. Ak ba pare foofu noonu di nga am dimbal boo soxla. Because spinal bifida li nga xam ne la, early intervention is the treatment and is the cure. It cannot be cured. Du amut Amut, doo ko mun a génnee completely.
treatment. Oh, ok.
Waaye mun nga koo treat pour ñu am a better quality of life, ba pare mun a def luñ mun a def. Waaye without those treatments, it's very hard. Seen disability bi can prevent them from doing lu bëri. Waaye suñ amee Faj bi daf leen dee dimbali, nga gis ñu bëri dinañ mën a dox. Suñ nekkee si puus-puus bi tam mun nañoo defalal seen boppa yu bëri nga xam ne duñ soxla nit ndimbalam. So loolu tax dafa important pour ñu am xaalis mu nekk foofu noonu. Suñ juddoo rek ñu am seen surgery nu mu mun a gaawee, parce que surgery bi soo ko defee nu mu gaawee noonu la moo xale bi di mun a gën a mun a Jëfandikoo.
Dimbale xale bi.
Waaw, mun a def lu bëri, waaw.
Ok, last time moo Lamin bi mu fi ñëwee mu ngi doon wax ne comme treatment bi li si involve dafa cher. Léegi foundation bi moom foog naa yaakaar naa loolu moo ko tax a jóg pour dimbali xale yi nga xam ne ñu ngi ko amee te seen loxo jotul seen ginnaaw.
Waaw.
Naka ngeen nekk di liggéeyee si loolu?
Man as yaay bu nga xam ne xam naa ne surgery yi nii is very important. Mun naa dimbale xale bi bu baax sax, nga xam ne ñeneen ñi sax nañ dox, braces rek la ñoo need, ñeneen ñi sax duñ need anything. Waaye suñ amut treatment bi pour ñu am surgery bi as soon as possible, o ñu am shunt bi nga xam ne mu nekk shunt bi, njëriñam moo nekk pour mu drain extra ndox bu nekk seen boppa bi, bu dee réyal seen boppa bi. So ndox bi du dee am fu mu jaar, te ndox bi su fa yàggee dafa nekk di yaaxa brain tissue bi. Loolu moo tax seen boppa yi dee rëy. Waaye suñ amee shunt bi, dafa drain ndox bi mu dem si seen biir bi, dan ñu génne ko, mu génn seen yaram bi. Shunt boobu noonu nag dafa cher, is about 6,000 to 6,500. Buñ commencé woon, it was 6,500.
Dalasi or Dalasi.
Dalasi. Waaw, so balaa ñoo def shunt bi de, dañ need CT scan machine buy seet si bopp bi naka la mel balaa ñoo def surgery boobu noonu. Si lopitaan bi is 2000, wante private def da dem ba 3500. Te ñu bëri ñu am feebar bii nii seen loxo jotu seen gannaaw bi. So suñ leen ko waxee dañoo dem, duñ leen gisati o dinañ nekk di struggle. Yow soo nekkee family person, ñu ne la 2005 amuloo ko, ñu ñëw wax la 6005, of course doo del si waati. So foundation bi nii dañ dee try ñu jënda everything lu neurosurgeon bi Docteur Jabang need, nga xam ne surgery bi ñu ngi koo def nu mu gaawee. Loolu tax pour ñu am xaalis is very crucial and important.
Ok, waaw, xam naa ML, balaa Fatou de ñëwaat rek, yow last time bi ñëwoon nañ fi, wax nañ about ñi nga xam ne seen loxo jotut seen ginnaaw te ñu ngi am feebar bi. Waxoon nga ne comme balaa gars yi day mun a agsi si yéen, foog mu jaar si docteur Njika balaa moo agsi si yéen. Ndax depuis boobu bi nga fi jógee ba léegi am ngeen any case bi nga xam ne ñëw na si yéen wala?
Yeah, currently, comme like dama am ñaari confirm case yoo xam ne ñu ngi si hospital bi, yàgg nañ foofu noonu sax. You understand? So ñu call ma, wax ma mbira bi, ma direct guy back to Docteur Jaba pour mu def proper documentation, ñu mën a am seen lifin bi, materials bi, because dañ am seen own form boo xam ne dañ ko dee fill. Suñ ko fillee, ñu yóbbu ko Stop Step, then ñooñu jox gaay bagage lu mu ci gaawee, then ñun end of the month ñu bill ñu, ñu dem def payment bi foofu noonu. Yeah.
Léegi payment boobu noonu yëpp foundation bi moo ko dee def?
Foundation bi moo ko responsible, moo dee jël the responsibility of that yëpp. Ñi ñoo nekk si gannaaw loolu, because like soo xoolee depuis 2 years back bi ñu lifin commencé run in this country. Waaw, we don't have any local donor. You understand? Yëpp daf dee jógee si ñoom seen family bi dajale.
Waaw, bëggoon naa laajte loolu, comme dépasse bi. Suñu waxee treatment bi dafa seer, kon dépasse bi fan la war a jógee?
Yeah, seriously, si ñoom gaynde leen ne seriously, like they are one in a million. Soo xoolee, like they have experience si feebar bi nii. So lu mu naxaree pour nga am façon li si family bi, comme lu ma waxee last time, comme like they need financial support, they need moral support, they need all kind of support for the society bi, government bi, at home also. You understand? So if you have only one support, still you are not there. You need everyone support. So moo tax we come on board, we use the social media platforms yi pour make awareness about this feebar bi, spina bifida ak hydrocephalus bi, ak suñ launching bi tam pour gars yëpp ñëw foofu noonu, ñu jàppale xale ñu am feebar bii nii. Dafa important trop. Pencami Hall la on the 1st of October bi, Jaliba Kuyateh moo faa nekk. So tickets are 200 dalasi. So tickets bi moom soo la ko jëndee nekk, even demuloo sax, mun nga koo jënda o su bëggee, su fekkee 200 dalasi dafa too small for you, you want to donate, you can reach out to us on our telephone numbers, which we'll give later in the show, pour gars yi mun a reach out si ñoom.
Waaw, boobu dinañ fa ñëw ñu gën a yaatal foofu noonu. Fatou, naka la, comme li ma laaj Mohamed, mu Lamin, dépasse bi, xaalis bi involve si foundation bi, naka la dee demee?
Unfortunately, 2020 lañ taxawal organisation bi. Then before even ñu launch, ñu pre-launch ko si Gambia bi, it was in July, COVID bi hit. So amuñ that much sponsor, wante Yàlla dimbale ñu, people of Charlotte, North Carolina, foofu laa nekk. They really supported us. Ku nekk di donate, the community come together, my friends, families, and the organisation dimbale nañ ñu torop sax. So Gambia bi nag, it was difficult parce que COVID bi, last year ñëwoon nañ pour ñu defoon launching bi and to try and network, ñu dem si business yi yooyu, but due to COVID mënuñ koo def. Waaye dépense bi soo ko seetee, maa ngi ñaan Gambia yëpp, suy ne sax ne dangaa def, let's say even 100 dalasi kenn ku nekk for the whole year, that will go a long way. So su dee business la, even 1,000 dalasi a whole year, su ñu amee 100 businesses, that's 100,000. So that would do a lot. So bul wax ne awma xaalis, soo amee even 10 dalasi, 10 dalasi, ñaata nit suñ ko defee together, dafa ñëw. So lu tuuti loo am, loolu moo ñu difference ak Europe ak America. Because ku nekk li nga am, dangaa gis ne soo demee si stores yi sax ñu def candy ne soo jëndee lii nii $1 pour organisation bii nii. O ñu def something week bii nii yëpp, soo jëndee, dinañ jël dalasi o tlalibar ñu def ko 50 dalasi, 50 bututs ñu def ko si organisation bi. That helps a lot. So funding yooyu noonu suñ ko mënut a am, individual suñ jëlee that responsibility, because these kids with proper treatment, they are very smart and they can do anything they want to do. But we have to support. They need the support of everybody, everybody in the community, the government get involved, you know, parents care and love and support, and we should not give up. They can be as normal as they can.
Incha Allah support dina ñëw. Bëgg naa xam tamit, comme wax nga ne dañ ko dee mun a detect 18 weeks of pregnancy, waaye loolu xëj na dafa nekk si Europe bi or America, waaye in Africa, like suñ dëkk bi fii nii, lu si mel ni jigéen yu bari suñ biiree pour ñu dem nurse daf dee nekk problème si ñoom. Léegi-léegi pour scanning bi sax daf dee nekk problème. Léegi su fekkee ne yaa ngi si condition boobu noonu te sa doom bi mu ngi commencé di develop noonu, xamuloo ko, ban complication la la mun a indil?
Actually doo mun a def anything su fekkee ne xale bi am na ko.
Jël sa mic bi, waaw.
Between 4 to 8 weeks la spina bifida bi dee develop. Like dafa nekk opening bu bi nga xam ne sa gannaaw bi dafa ubbi, tëjuwut properly. Dafa war a tëju at that time period. So su Yaay bi, pour xale bi.
Moom yaay bi wala xale bi?
Xale bi loolu moo nekk spina bifida fu nga xam ne tëjuwut. So yaay bi du dee xam ne sax, yeneen saa yi doo xam ne sax ne biir nga anyway. So duñ mun a def dara, luñ mun a def rek pour dimbale la moo nekk wax la looy expect ak support bi nga need ak xale bi ndimbal bu mu need. So su xale bi juddoo, su fekkee ne Europe la o America, within 24 to 48 hours dañoo def surgery bi, ñu tëj gannaaw bi. So soo tëjee gannaaw bi dina prevent infections. Ba pare dina tax tamit lot of muscles that were supposed to be damaged, they would not be damaged anymore. They protect the muscles, tissue muscles yu nekk foofu noonu. So Gambia bi, it will be hard to do 24 to 48 hours. Hopefully, in the near future, we'll get there. But we can do it as soon as possible. So su fekkee ne xale baa ngi si biir bi, there is nothing luñ mun a def. Just that to calm, parce que of course di nga nervous, te loolu daf dee indi lu bëri. Yaay yu bëri da nga gis ne dañoo feebar, after seen feebar bi moo dee tax sax xale bi dafa teel a ñëw. My case, loolu moo happen. So Lamin was a premature baby at 31 weeks. Because, you know, all the anxiety ak xelaat yu bëri. Wante bul xelaat anything, Yàlla moo la ko jox and there is nothing loo mun a def. Loo mun a def, nga prepare sa boppa, be strong, ak xam ne xale bi is the same as any other kid. Danga prepare rek, nga jox ko ndimbal bu mu soxla. Ba pare nga sàkku ndimbal. Yow yaay bi, bul soona, bul give up ne dem naa fii nii nanguwuñ, demal fele, xëj na eggaanguloo fele. Kooku noonu mu ngi foofu di la xaar pour nga ñëw. So bul wax ne dem naa fii soona naa, dem naa fii soona naa. Non, non, dangaa jóg, sa doom lum need, go anywhere foo mun a dem, di nga ko am. There are good people out there, ñu bëri ñu baax ñu ngi foofu noonu.
Waaw, loolu am na solo. Xam comme ni ma ko waxee woon rek, nettali si làmmiñi boromam. Balaa ngaa wax dara dafa fekk nga xëj na jaar nga si, te yow jaar nga si, am nga si experience.
Léegi xale bi su demee bi nga xam ne juddu wala bokk, lan moo ko dee cause sax njëkka? Waaw.
Spinal bifida dañ believe ne is caused by lack of folic acid. C'est jigéen yu bëri duñ dee mun a absorb folic acid buñ need seen yaram bi. So they need extra folic acid. Some places, especially in the African places, it's believed that si diet bi la. But in Europe and others, all the diets yi dañ leen fortify ba pare. So it's not fortification bi or lack of folic acid. Dafa nekk rek ne jigéen bi need extra folic acid. Like man bu ma amoon Lamin, moo nekk suñ taaw bi. So I continued using 4 milligrams of folic acid for all my other kids. So because mun naa prevent up to 70% nga xam ne xale bi du ko am. Moo tax su fekkee ne yaa ngi bugg a am doom or nga just sëy, it's advisable. We are planning to do that program. Nga xam ne dinañ leen give folic acid, like a group of people, ñu see naka la moo def, because it's very good to take it about 6 months before nga conceive, nga biir, or 3 months, or nga add ko. So instead of normal folic acid, there are 4 milligrams of folic acid because it can prevent it. Waaye, like I say, ñeneen ñi is the diet, ñeneen ñi believe nañ is environment, the environment that you are in. Waaye it's been proven that folic acid helps up to 70%. Te dangaa gis ne in America or in Europe, ñu am xaalis yi sax am nañ ko. So that's definitely not the diet. Parce que we have these great actors that have their first babies having it, which mu ngi dem ne la, it's not folic acid, they just needed extra folic acid. Am nañ big journalists yu nga xam ne they have all the money, they still, their kids have it. And sometimes they even have the worst ones because we are blessed that Lamin have a mild one. But it still comes with a lot of complication. Even being mild, he can walk and everything. It comes with bladder. Bladder bi dafa need attention. Loolu laa dee wax.
Attention kay.
All the time. Dama dee wax ne dafa need attention because sooy faj lii, lii ñëw. So you need a holistic treatment, medical treatment pour nga mun a accomplish fu nga mu war a dem. So they need urologist, neurologist, physical therapy, speech therapy, pediatric, and then they need what again? They need orthopedic. Orthopedic bi nag, it helps them with their surgery because da ngaa gis ne soo fixé, it's very funny. Soo fixé tànka bi, ñu ne la mu ngee demee nii. So soo ko defee noonu, then ñu ñëw after 2, 3 years, ñu ne, "Oh, he's growing. Now it's going the other direction." So you need another surgery again. Like Lamin already did about more than 10 surgeries, and he's just 12.
Wow.
And most of it is from the leg and the foot. Because danga ko correct, then as they grow, the muscle is trying to turn the other way. So moo tax orthopedics is very important. Neurosurgeon bi is at the beginning very important and throughout their life because they're gonna continue with the neurosurgeon. Waaye orthopedic is very important. Then speech is really important because their first 1 to 3 years, they have developmental delay. So dañoo need help pour mun a wax, mun a wax seen alphabet ya yooyu. Wante once they catch up, they are very, very smart. Then that's it. They're gone.
Waaw. Loolu am na solo. Ebel, xam naa ma ñëw ci yow rek. So far, fii si Gambia, ñaata cases ngeen am?
Yeah, so far, buñ am suñ record bi ak yeneen comme seen one si we don't add it there. Mun naa dem closer to na 50 or 40 something or 30 something daal. Because like dañ first 2 years bi dañ dimbale xale yu bari. Dañ dimbale xale yu bari yoo xam ne daal they all benefited from Lamin Keita's Hope bi. Yeah, te ñooñu léegi sax they are doing good in their various ways.
So ñooñu yëpp seen treatment bi fii lañ ko defee?
Fii lañ ko def, amul génnuñ fenn sax, fii rek lañ ko am. Suñ amee any complication, dañ am WhatsApp group boo xam ne all parents ñu ngi foofu noonu. So suñ amee any jafe-jafe, dañu dee send message bi foofu noonu, then I book appointment with them with the neurosurgery department pour ñu mën a lifin. So su fekkee patient bi tam dafa need orthopedic tam, the same, because si lopitaan bi la daal. Te we have this strong link foofu noonu boo xam ne daal, if we need this, dañ dee call doctor bi rek, gars yi mën a even book xale appointment pour ñu mën a lii.
Waaw, loolu am na solo. Fatou Diop, yow say yaay nekk jigéen teg ci, lan nga am pour wax jigéen yi nga xam ne, parce que fii dinañ ne ñu jël exemple Gambia, am na ñu nga xam ne dañ dee am xale yu judduwaale ak lii, waaye dañ dee préfère ñu bàyyi leen si biir kër bi, duñ leen dee nangoo génne si biti wala duñ leen dee nangoo expose.
Because of lan? Dañ dee believe ne xëy na jinne moo change seen doom bi o leneen ak leen. Waaw, dañ ko dee gis fii. Waaw, dañoo wax ne waa xale bi rab la wala jinne moo ko wecci ak yooyu noonu. Lan nga am pour wax parents yooyu?
Man suma boppam, ni nga ko waxee, yaay la. Moo tax media bi is very, very important because mun nañoo génne that false impression or false, naka lañ ko dee waxee sax, beliefs.
Beliefs.
Waaw, lii du jinne, it's just a medical condition just like anything else. So birth defect danga koo judduwaale. So hydrocephalus, ñeneen ñi nag duñ ko dee judduwaale, wante later dañ ko dee develop. Because foundation bi is for spinal bifida, wante hydrocephalus ak spinal bifida, ñu bëri suñ amee spinal bifida dañoo develop hydrocephalus later, or they have it right away. Waaye ñoom yëpp benn office bi lañ nekk. So doo mun a dimbale xale yi nii nga bàyyi xale yi te they have the same condition, moo tax ñu combine leen. Waaye du jinne, du dara. It's a birth defect bi nga xam ne ku nekk danga dee ñëw ak judduwaale. So loo mun a def as a parent, like ma wax, bul give up, bul soona, sàkkul ndimbal. Ñu Gambia bi léegi Yàlla dimbale nañu, we are very blessed. Instead of, ba pare cost bi went na down, because bu njëkk bi dañ leen a yóbbu Dakar, boobu mooy gën a cher. Pour nga fay sa paas, li nga lekk foofu noonu. Léegi Yàlla dimbale ñu, ñu am the best neurosurgeon, Doctor Jabang, mu ngi fii nii. Then we have orthopedic, Doctor Marena, am nañ yëpp fii nii nga xam ne luñ soxla. Luñ soxla léegi rek moo nekk ngeen dimbale yaay yi nii pour buñ develop that belief, ñu prove leen ne with proper treatment and everything, xale yi nii mun nañoo nekk lu nekk. Après mun nañ lu ñoo wax jinne seen bopp bi mun naa dem to a normal size or as normal as it can be. Waaye dañ need dimbale. So seen dalasi, seen butut, bu leen xeeb anything, anything we get. Ba pare yaay yi, loolu yëpp xalaat la, wante it's proven that jinne du jinne or anything, it's a medical condition te it can be treated.
Ah, waaw, loolu leer na. Kon gars yi dinañ ko dégg, suma mbokki jigéen yi, wala boo suñ mbokki jigéen yi dinañ ko dégg, ñi nga xam ne ñu ngi am doom yi nga xam ne ñu ngi amee condition si nii. Waaye léegi-léegi tamit dangaa gis ku nga xam ne dina wax ne jarut may dem lopitaan, nii la ko Yàlla bindee, nii la ko Yàlla dogalee. Ba pare dañ cee xalaat tamit di cost, xaalis bi. Yaa ngi xalaat naka ngaa dimbalee sa njaboot bi, dunda bi ak luwaas beeg yooyu noonu. So di nga préfère nga téye xale bi si kër bi, bañ koo yóbbu si lopitaan yi. Li nga def rek mooy di demantu si sëriñ yeeg yooyu noonu. Te loolu tamit yaakaar naa ne baaxul si xale bi.
Déedéet, loolu baaxut at all. Xale bi, like I say, suñ juddoo nañ leen utal dimbale bi. So the community, nit yi, soo déggee dara nga gis kenn muy nëbba doomam bi, dimbale ko, nga wax ko ne déedéet, lii nii gis naa ko si télévision bi, oo dégg naa ko si radio bi, da nga need pour dem si lopitaan bi. Den dinañ la wax noo ko defee. Ba pare, foog naa government bi tamit, if they get involved, dina baax, dinañ work ak ñoom, because they can get access to many things. Ñu jàngal nit yi. So suñ amee xaalis, dinañ reach out to everywhere, ñu dem, you know, sensitization pour waxal nit yi. Parce que ñu bëri duñ mun a ñëw ba fii nii Edward Francis Small. But as time goes on, ñu grow, hopefully we'll be able to provide transportation ñuy ñëw. Wante because it's been proven, the earlier the treatment, the better. So sa doom bi su ko amee rek, wax ko sa docteur yi. We trying to network ak yeneen lopitaan yu mag yi, like Bansang, Basse, then Farafenni and other places. Suñ gisee façon xale yi nii rek, suñu contacté, then by means of God, we will try to help ñu am ndimbal buñ need. But then we need government help, business help, because everything is expensive and it's cost. But you want to sponsor a child bu nga xam ne it's gonna be forever, because they can live up to their maximum life. Nga wax ne man suñ business bi moo sponsor kii nii, seetal nu moo def. Ba pare that person can even come and work for your company. Te leena la, xale yi nii soo leen dimbalee, because they always wanna do their best, because people always look low to them. So they always wanna keep to standard or do their best all the time. So you gonna have a very ethical person to work for you. So ñëpp, suñ defee suñ loxo, dinañ leen mën a dimbale.
Waaw, bëgg naa la laaj tamit, nga ne Mo Lamin mooy sa taaw?
Waaw.
Mooy sa taaw. Ok, léegi yeneen sa yeneen, am nga yeneen doom. Léegi sa diggante Mo Lamin ak yeneen doom yi, naka la mel?
Parce que xaaral, soo gisee ma laaj la loolu. Waaw, soo gisee ma laaj la loolu, parce que du ñàkk am na ku nga xam ne mu ngi dundal the same situation. Te at least dina am naka la moo dundee ak doomam yi. Waaw.
Like the last time maa ngi amoon another interview, they asked me the same question. Bu leen leen nëbba, bu leen leen treat any differently. They are as normal as they can. Treat them as a normal child. Of course, xëy na su buggee def lu nga xam ne is risky, dina ko gaañe yooyu noonu, you be more concerned. Waaye they are as normal as every other kid. Bu leen leen denca, bu leen treat differently because they need to be disciplined. Just like everybody else, nga prepare leen si the world. The world is very harsh. You need to prepare them. So duñ nen bu nga xam ne dafa toj.
Waaw.
You know, suma doom yi, they are all, I treat all of them normal, and then they all know Lamin is born with spina bifida, but he's not special than they are. They are all special. And ñoom yëpp respect nañ loolu noonu. If he needs help once in a while, bring this, bring that. If he has a surgery, they just come. The siblings is very easy for them to adopt. Dañ am yërmande. So you will see that they will come and help him and yooyu. Wante treat leen just like any other xale. Just nga moytu, especially suñu amee shunt bi, suñu play football seen boppay. Wante bu leen wax ne buñ play football tamit, you know, they can play, but just bi seen boppa bi, buñ ko hit bu baax. Mun nañoo daw. Suñ buggee daw, bàyyi leen ñu daw. Suñ buggee luñ bugg a def ñu def ko, just that dangaa lifin. Wante bul wax ne, oh, kii nii dafa feebar, Yeah, because nit yi dañoo wax ne su ma ne Lamin defal lii, oh yeah, Lamin lii.
waaw, mënuloo lii, waaw. Waaye wala mënu ko.
Yeah, mënu ko, déedéet, déedéet, na def lu mu mun. Na def lu mu mun. Su needee help, dina ask help. Ba pare su dee fële la sax, dangaa gis ne ku nekk si puus-puus, soo ko buggee dimbale sax mu mer.
Déedéet, waaw.
De dafa mer sax, dañ dee mer, ñeneen ñi they have temper because they can do it. Doo just wax leen ne danga leen a dimbale or no. If they need help, they ask for help. Bàyyi leen ñu def luñ mun a def, nga xam ne loolu daf leen a dimbale. Loo leen mun a dimbale rek, nga aar leen lu nga xam ne daf leen a sonal. Waaye other than that, bàyyi leen, let them be as normal as they can.
Waaw. Loolu am na solo. Waaye dañoo ubbi téléphone line si, du ñàkk am na ñu bëgg a contribute tamit. Su ko defee rek si 2323213, yéen mi nga xam ne yéen a ngi bëgg a bokk si jotaay bi rek, mun ngeen a dugga joxe seen xalaat tamit. Waaye ñu wax si comme seen upcoming event bi, muy launching bi, bi mooy the first time.
Waaw.
ML, ñëwal.
Yeah, bi mooy first time ñu ngi launch Lamin Keita's Hope bi. Dañ try on last year, waaye bi due to COVID ak certain difficulties, so ñu forma ko, ñu defuñ ko this year. But everything is in a high gear now. So luñ soxla daal moo nekk nit yi ñëw come out with their numbers, ñu sponsor ñu, ñu bëgg a sponsor, ñu bëgg a jënd ticket tam, ñëw jënd ticket. You have fun and the same time save a life. Because xale yi nii, comme Fatou lu mu ko waxee, gars yi mën nañoo nekk président. In United States am na yeneen yoo xam ne doctors leen sax. You understand? So don't underestimate xale yi. Comme wax ne kii dafa am this disability. Disability is not a disability. So mun naa def lu nekk, soo ko guide in a proper way. So lu mu need, they need our support, they need our prayers also. You understand? So loolu rek la. So maa ngi urge every Gambian, non-Gambian tam, business lifin bi tam, fraternity tam, ñu let them come on board, help Lamin Keita's Hope ñu mën a sponsor xale yi nii.
So event bi naka la moo demee?
Waaw, event bi dafa nekk Pencami from 6 p.m. onwards. Jaliba Kuyateh moo fa nekk. Xam nga Jaliba moom kooraam moom dafa ne. So
nekk du wéet.
So even nekkuloo fan Jaliba Kuyateh, but dañu am yeneen surprise artistes yoo xam ne ñu ngi foofu noonu. Ñu ngi war a ñëw tam pass by artistes yi. You can come nga am fun and the same time save a life, comme lu ma la waxee nii. Yeah, because place bi moom kay Sénégambia la fii nii. Pencami Hall. Foog naa Gambia Yeah, so ñëpp ñëw teew bés bi, have fun and the same time save a life.
ñëpp xam nañ ko. Te ticket bi yomba na?
Dafa yomba, 200 dollars rek la. So ku nekk mun ngaa jënd ticket boobu noonu. Seriously.
Ok, loolu am na solo.
Te xoolal, soo jàppale, like, if they, suñ fekkee dañ jàppale this organisation, organisation mun naa bring a lot in this child seen life bi, especially suñ health sector bi sax. Dafa indi dimension boo xam ne that it will be very supportive. Xam nga, comme luñ nekk di wax ne advocacy tam mu ngi foofu noonu, comme like creating awareness about this ak fortifying food tam. Government mun nañoo involve government, mun nañoo involve government ñu fortified foods with this folic acid. Da ngaa gis ne mun naa jàppale, comme xam nga ñu ne naan garab sax daf dee nekk seen problème. But soo amee lekka boo xam ne mu ngi amee folic acid, yow moom xam nga maalo bi moom loo munti
moom di nga ko lekka.
Exactly. So xam nga, so like ñun dañ ñëw pour jàppale askan bi fii nii.
So lii moo nekk dëgga dëgga like patriotism, like you bring something good for your nation. You understand? Like before you sit there, think of what your country can do for you. Think what you can do for your country. So ñoom Keita family, they have this great initiative to come here, to come to this country pour jàppale xale yu am feebar bi ni kay. Why not ñu yëpp ñu ñëw join in hands together, then you help these kids to have a better life.
Waaw, loolu am na solo. Fatou?
Yeah. Gambia bi, I mean, ñu ngi sàkku seen dimbal yéen yëpp. Organisation bi ni definitely ñu ngi plan pour lii nekk an annual event bi nga xam ne dinañu indil suñ xaalis buñ need mun a start suñ programme si, because nekkul surgery rek la. At the beginning loolu lañ focus on, because nga save life before nga dem to prevention, because ñooñu ñu ngi ko amee ba pare. Waaye actually suñ goal bi dafa nekk to prevent it. And how we prevent it is to reduce the risk, because it's not preventable, but you can reduce the risk through getting ñu fortified rice bi, like he said, or, you know, get a lot of folic acid in our system. Waaye xaalis bi, the nice way bi nga xam ne di nga mën a def both, nga fundraise, advocate and raise fund. Moo nekk nga indi artist. Gambian bi bëgg na party, bëgg na enjoy. So that's why suñ ticket bi dafa tuuti, because it's not that ne xaalis bi rek lañ soxla. Dañ bëgg a nit yu ñëw tamit ñëpp mun a understand nu mel, ak to bring awareness. And fortunately for us, it coincide, but it works well for us. Mooy the first month, the first day of the month of awareness, month of spinal bifida. The whole month of October is Spinal Bifida Awareness Month. So that works well for us. Waaye ñëpp nañ ñëw because we need a lot of money. If we can, maybe towards a million dalasi, at least that would take us towards the whole year. And then we can get in between some programs bi nga xam ne dinañ mën a jënd folic acid, dinañ mën a am seen therapy yi, because last year lañ start, they are like 2 years now or more, so they need physical therapy pour seen tànk yi, parce que ñu ngee crawl, ñu ngee raam, so need nañ, definitely dañu need on physical therapy from maybe 3 to 6 months lañ ko waroon a commencé. So fële nele su dee in America la, dañ ko dee call early intervention. So su xale bi juddoo, the government takes over the first 3 years because that's very crucial. So they give you everything that you need. You get your speech, you get physical, you get all your doctors and everything. Holistic approach bi, and it helps a lot. So ñii nii, we are a little bit behind, but nga start moo gën amuloo dara. So we can still do it. And it's very encouraging the way ñu gisee xale ñu ngi crawl. Most likely they will be able to walk. Suñ doxut tamit, they're gonna need a device, a little device. Ñuy toog si puus-puus, hopefully. Suñ toogee tamit, they will be able to do stuff for themselves.
Yeah. Yow bi nga ñëwee ba gis xale yooyu, lan nga feel?
I feel hopeful. They actually gisanguma leen, waaye they've been sending videos. And then last year, gis naa one of them. But this year we intend to try and see all of them. Waaye it's hopeful because di nga gis ne ñu ngi jàppa something taxaw. So which means ne definitely there are some functions on their legs. Ba pare they are very happy. Ba pare I'll take this opportunity tamit seen parents yi, especially góor yi. I am so impressed and proud of them because ñoom ñoo dee send message wax ne suma doom nii, suma doom nele. Definitely it means ne groupe buñ am, jëkkër yaa ngi jàppale seen jabar yi, te noonu la mu war a mel. Noonu la mu war a mel because that helps a lot.
Waruñ koo bàyyee jigéen
Waaw, jigéen bi mu ngee tooga, mu ngee def li, xam nañ Gambia nu mel. So góor yi, definitely thank you very much for supporting us and, you know, doing everything that you need to do. So loolu
Kon góor yi jàmbaar lañ.
Yeah.
Waaw, léegi dama laa bàyyi rek nga wax si kàllaama Mandinka bi.
Okay.
Waaw.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, m be moo bee kontoŋ na, m baadiŋ Mandinkoolu niŋ moolu bee. Nte lem Fatou Jobe Keita. N naata jaŋ ne puru ka moolu la organisationo sembentuŋyaa, Lamin Keita's Hope. N ŋa a loŋ moo jamaalu ye a loŋ, bari hani saayiŋ, a beteyaata moo jamaalu ye a loŋ munnu maŋ a loŋ nuŋ. Ntelu la organisation o duŋ, a ka dindiŋolu le maakoyi, minnu ye koo problème o soto, i ka a fo a too mu spinal bifida le ti Angale kaŋo to, bari Mandinka kaŋo to i ka a fo totoo be koo to. Bari muŋ ka wo saabu, wo lem niŋ deenaanoo be konoo kono, wiki 4 fo wiki Lookuŋ 4 fo lookuŋ 7 fo 8, kuwo ɲanta soroŋ na le completely. A ɲanta soroŋ na le, bari a buka soroŋ. So niŋ a maŋ soroŋ, wo leŋ spinal bifida ti. Niŋ a wuluuta, baamaa te feŋ ke noo la, wo doctoroolu te feŋ ke noo. Actually, i si feŋ ke noo le, bari a maŋ futa noo jaŋ foloo, definitely. Because in Europe, i ka dindiŋolu bondi le i konoo kono, i ye a bondi, i ye surgery ɲiŋ ke, then i ye a murundi konoo kono. Then fo time o ye sii, dindiŋo ye wuluu. Bari wo maŋ futa jaŋ foloo, wo le ye a tinna nuŋ to m maŋ a fo, but then I need to correct myself because moo jamaa be a lamoyi kaŋ ne. So actually there is something that can be done. They do the fetal surgery. They will take the baby out, do the surgery, and it's getting too very common, and they've been very successful doing that.
Wow.
I ka deenaanoo, they bring the baby out, i ye surgery ɲiŋ ke, then deenaanoo, then they put the baby back, and that minimize the damage because the earlier you do the surgery, the better. So it reduces the damage. So Gambia jaŋ wo maŋ futa naŋ jaŋ foloo. So jaŋ doctoroo definitely te feŋ ke noo la fo niŋ deenaanoo wuluuta. Bari a important le niŋ deenaanoo wuluuta doroŋ kodoo ye tara jee, i ye a loŋ ŋa a loŋ ne jaŋ surgery ɲolu bee mu free le ti pour dindiŋolu. Bari niŋ bagaasoolu maŋ tara jee, i be batuŋ na fo niŋ bagaasoolu naata, o i faŋo ye a saŋ. So time o meŋ i be a waste la, niŋ ite dimbaayaa tiyo mu i ti, i ye a fo i ko i ye wuli 2 o wuli 3 naati pour ka kuŋo juubee doroŋ, i te wo ke noo la, o wuli 6 niŋ 500. So, wo le ye a tinna ɲiŋ kafoo naata pour ka feŋolu bee saŋ i ye, niŋ mu dindiŋo meŋ ye a soto, i taata Banjul lopitaan baa to, n na neurosurgeon o soto, wo fanaŋ mu Ala tentoo le ti. Nuŋ to n ka taa Dakar le, bari saayiŋ n ŋa a soto jaŋ, n na doctorolu bee soto jaŋ, alhamdulillah. So, n na meŋ need doroŋ, wo le bagaasoolu ye tara jee. So, ntelu ye meŋ ke niŋ Stop Steps le ye agreement o ke. Niŋ i na dindiŋo soto, i ye taa jee, i ye bagaasoolu bee taa, then i ye surgery ke a si tariyaa ɲaameŋ. Because a tariyaata ɲaameŋ, wo le ka a tinna dindiŋo si taama noo, dindiŋo si a faŋ nafaa noo baake, instead of moolu ye a maakoyi, a si a faŋ maakoyi noo, wo le moolu la goal ti. So,
No, ko a ɲinata Mandinka kaŋo, ate ko Mandinka kaŋo.
Wallahi de.
Ko Fatou ye a fo ɲaameŋ, a be wo le ɲaama. Tooɲaa, tooɲaa, n fanaŋ be a kata kaŋ jaŋ baake le. Kaatu tubaabuduu niŋ Gambia te compare noo la. Bon, niŋ i naata jaata kendeyaa la karoo la, aniŋ kuu jamaalu bi jee. Ko a fo ɲaameŋ dindiŋo niŋ a be lookuŋ 1, lookuŋ 2 fo lookuŋ 4, ka taa lookuŋ 5, a ka saasaa ka start ka finti dindiŋo bala. Baawo itolu la jee, baawo masiŋolu bi jee, dokitaroolu fanaŋ bi jee, kuwolu bee soto muŋ ka a soneeyandi noo, i ka dindiŋo bondi noo a baamaa konoo kono, naata kuu tuɲe. I ye operation o ɲiŋ ke a la, i ye a murundi kotenke a baamaa konoo kono kotenke, fo niŋ a la wuluu waatoo siita a ye wuluu. Wo ka damage ɲiŋ talaa baake le. Because ntolu la jaŋ niŋ i ye a je a ka late baake le de. Tooɲaa, tooɲaa, a fo ɲaameŋ, a ka late le because, like, nte be dookuwo lopitaanoo to. Kuu jamaalu ŋa a ke jee le, n be clinic o to jee le, n na kuu jamaalu je jee le, i ka understand. Nuŋ janniŋ Doctor Jabang faŋo be naa la nuŋ jaŋ, n ka docteur kiliŋ soto nuŋ, a ka bo naŋ Senegal, i ka a fo a ye Prof Sakho. Wo le ka naa nuŋ jaŋ a ye operation o ke spina bifida aniŋ hydrocephalus, n na moolu ye a soto. So, could you imagine, niŋ a tara, like, a maŋ soto nuŋ, wo maŋ naa saŋo kono siiɲaa kiliŋ a ka naa. So, niŋ a naata ɲiŋ karoo, a murunta, janniŋ a ka naa kotenke, dindiŋ jelu le be faa la wolu kono? Dindiŋ jelu le be mantoora jamaa soto la a kono? I ka understand? So, niŋ i maŋ kodoo soto, wala niŋ i maŋ kodoo soto, i diŋo fo a ye faa. Because a niita kodoo la pour deemaaroo. I ka understand? So, like, niŋ i taata Senegal fanaŋ kodoo ɲiŋ ka seer baake. But alhamdulillah, n na docteur o soto jaŋ ne muŋ be a ke la moolu ye. I ka understand, muŋ be dookuwo jaararoo ke la moolu ye, a be a soneyaa la. So, ntolu be muŋ ke noo la, wo loŋ ka fund ɲini, lopitaanoo waatoo bagaasoolu buka soto. I ka understand? So, niŋ bagaasoo maŋ soto, ite muŋ wululaa ti, ite maŋ kodoo soto, i buloo maŋ i koo beŋ, ko last time n ŋa a fo i ye ɲaameŋ. Niŋ dindiŋolu, n na moolu be i maakoyi, nte ye i bee je le. I bee la, n si a fo noo daal, three quarter n taata i muumee jiibee la suwolu fanaŋ kono. I ka understand? But wolu be fuwaaroolu le ti. So, wolu ka 200 bondi, wala 6500 bondi, i ko i be a dundi la dindiŋo kunto, a ka koleyaa baake. So, i ka a je le doolu ka taa le faŋ fo kari, i be bagaasi kiliŋo ɲini kaŋ, pour kodoo ɲiŋ ka kodoo dajale ka a soto, i maŋ a soto noo. So wo le ye a tinna ntolu naata naŋ, Lamin Keita's Hope moolu naata naŋ pour ka deemaaroo soneeyandi ɲiŋ saasaatoolu dindiŋolu buloo kono, moolu ye ɲiŋ saasaa siifaa soto, pour i la jaararoo si tariyaa noo ɲaameŋ. The earlier the better.
The better.
I ka understand? So, n be jamaa daani la, ka bo mansakundaa la karoo la wo, ka naa individuals olu aniŋ company, NGO, pour n bee buloo duŋ ɲoo kono, ɲoo la, n na dindiŋolu deemaa. Because saama niŋ dindiŋolu loŋ, saama alifaa. Niŋ i ye a je i be a fo kaŋ, saama jikoo bi jee, jaata kendeyaa le bi jee. Niŋ jaata kendeyaa ti jee, kay jikoo ti jee.
Wallahi.
Yaa, an ne buloo duŋ ɲoo koto, n na ɲiŋ dindiŋolu maakoyi i si jaararoo soto noo ɲaameŋ.
Inshallah. Maakoyiroo bi naa la. Inshallah. Waxtu bi ñu mayoon jeex na. Fatou Diop, ma bàyyi la nga joxe sa last message rek, ñu wrap up.
All right.
Dinaa jël opportunity ma wax ne a great thanks again to my team and I'll name few of them, not all.
Okay.
But I have a wonderful, great team. They've been working from day one, and especially with this event, we have team of volunteers who've been doing everything. So I'll take this opportunity to thank my husband first,
Okay.
my lovely husband. Then my family, friends, my chairman, who is the surgeon himself, Dr. Jabang, John Jabang, and then my wonderful, you know, wonderful, wonderful, I don't even know how to describe him, PRO.
Wonderful PRO.
Then you have Auntie Hadi Jobe, who is the financial accountant, and she been doing a great job. And in the US, we have Auntie Fatmata Banja, who've been working tirelessly to supporting me. And I will thank everybody, and I will thank EyeAfrica TV for giving us this platform again, for doing a wonderful job. And Miss Masire, Masire been grateful and wonderful. Thank and everybody, the cameraman, everybody. Thank you all, and thank you, Gambia, for your support, and we are expecting more from you.
Thank you.
Masire moom, lii moom kontaan naa trop si teewaay bi nii, because like, lii la Gambia soxla.
Waaw.
Because to create awareness about suñ problems. Ñu bari feebar bi ñu ngi fi waaye xamuñ ko.
Xamuñ ko.
Yeah, so lii dafa nekk boo xam ne daal dama jërëm waa Eye Africa TV trop, because lii without yéen ñu bari dañoo dee duñ xam. You understand? Giving us this opportunity come on board fii nii wax feebar bii nii ak naka la ñoo mën a jàppalee xale yi nii. Jërë ngeen jëf.
Léegi ku leen bëgg a contact, fan la moo jaar?
Suñu office bi mu ngi on number 6 Independence Drive, opposite lopitaan bi.
Polyclinic.
Non, lopitaan bu mag bi.
Ah, ok.
EFSTH opposite, waaw, fii nii, Biolab. Ñu ngi amee office foofu noonu, but mun ngaa reach out si suñu number bi, 217 7450, 217 7450. Ku am any type of this case bi ni mun ngaa call to that, then ñu laa lifin. If you want to donate also, you can get in touch to us through that number, then we can give you our account number on Ecobank. Mun ngaa dem deposit foofu noonu. Xaalis bi soo ko amee, xale bi ñoo ko moom ak lopitaan bi. Yeah.
Jërëjëf. Jërëjëf, PRO Mour Lamine ak Fatmata Diop. Fatmata Diop Keita. Waaw, di leen wax ne rek jërëjëf si ñëw bi pour ngeen create awareness pour ñi nga xam ne ñu ngi dunda feebar bi nii te xamuñ fan la ñooy jaar. Loolu dañ leen di congratulate si loolu, di leen wax ne rek keep it up. Support dina ñëw, xam naa ne government bi ak ñeneen ak ñeneen dinañ si def dara. Waaye di urge nit yi rek ñu génn si on the 1st of October, ñëw si launching bi foofu si Kairaba Beach Hotel wala Pencami, oh, sorry, Pencami. Su ko defee rek ñun ñëpp dinañ fa dajee, ñu support ñi nga xam ne ñooy xale yi nga xam ne ñu ngi amee spinal bifida. Waaye di leen jaajëfal yéen mi nga xam ne yéen a ngi toppoon si waxtaan bi, di leen ñaan rek ngeen def si yéen tamit li nga xam ne loolu ngeen mun, ndi soo leen jàppalee bi. Di leen wax ne si teelu bi ba lundi, incha Allah.